Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barke Alxuraanul Karim. Tey nag dinañu ñëw ci loo xam ne daal am na njariñ lool, ndax jamono yi ñu nekk mag ñi daan nañ wax ne xeetu balaa dafay bari te dafay sonal léeg-léeg lu ci bari njaboot gu sew gi, li ñuy tudde tuut tànk yi nga xam ne xëy na mën nañu ñàkk mesure gum, waaye magit mën na cee waajalaale boppam di jëfandikoo ay kaaraange yoo xam ne xeetu balaa yooyu mën Yàlla mën na ko ca musal ci barkeb Alquranul Karim, waaye falal ko bu baax a baax a baax ba mboolem xeetu balaa yooyu di wàcc rek mu mën cee mucc ak njabootam. Moo tax tey ci loolu lañuy tànn tomb boo xam ne moom lañuy waxtaane, mu dellu ci loolu incha Allahu taala bu sobee la. Ndax wér-gi-yaram lu ko waay jënd rek jar na ko. Bu ko defee nekkoon tey danañu indi juróomi mbir yoo xam ne maanaam nit ki mën na ko bind jëfandikoo ko ngir am kaaraange gu wër, ngir mucc ci xeetu balaa yoog ak xeetu jinne yeeg rab yi ñuy wax yépp incha Allah. Nii nag la koy defee. Day njëkk bind astaghfirullah, astaghfirullah, baat boobu lay njëkk bind 18 fois. Su noppee mu bind ayatul kursi 18 fois moom tamit. Ayatul kursi xam nga ko: Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fi l ard man za alladi yasfau indahu, bam jeex, xëy na xam nga ko. Su noppee mu teg ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminin raufur rahim fa in tawalaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Loolu daal moom tamit mu bind ko 18 fois, mooy 18 yoon. Dal di cay teg nag qul a'udhu bi rabbil falaq 18 yoon. Nga xam ne moom qul a'udhu bi rabbil falaq moomu, bi ñu waxee ne njabaroon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li ñu wax ne moom la jëfandikoo woon ngir am saafara, wala bokk nañ ci li tax mu wàcc bokk, xëy na looloo gën a matale moom ak naas yi. Bu ko defee kon da ngay bind qul a'udhu bi rabbil falaq boobu 18 fois. Su noppee dal di cay teg qul a'udhu bi rabbin naas yi 18 fois. Bu ko defee di nga am juróomi 18. Loolu nag boo xoolee kon normalement 90 lay nekk, te 90 dafa nekk chiffre bu am solo ci asrar. Te boo dindee zéro bi bàyyi fa, maanaam la fay des mooy neuf, te neuf boobu maanaam xëy na dinañu mos a ñëw bis ñu waxtaane chiffre neuf, importance bi mu am ci dundu nit ki, ak aussi chiffre sept, parce que ñi xam ñëpp nee nañ daanaka lépp ci neuf lay doxee. Donc kon bu bindee yii ma jot a wax, mooy astaghfirullah bi ak ayatul kursi ak laqad jaakum bi ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, daf koy bind daf ko ci ndox bu neex. Maanaam bu amee ndoxu teen moo gën, bu amul ndoxu teen nag mu wut ndox yi nga xam ne filtré nañ ko ba noppi, def ko saafara, fexe ba njaboot gi yépp di ci naan limu 7 fan. Loolu de dina tax balaa yu bon yi di wàcc yëpp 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 yëpp, Yàlla musal ko ci bu ànd ak ab dogalam moom Yàlla suñ borom. Waaye nag su ko defee ci ndox bañ ci war a naan 7 fan, da koy bindulwaat noonu aussi niñ ko bindee ci.
Maanaam bindin wii nga xam ne moom laa wax, astaghfirullah 18, kursi yu 18, laxat jaakum 18, falaxi 18, naasi 18. Su leen bindee nii ba pare nag, day wut xasum xay. Xasum xay su ko wutee, lu mu ci am, lu mu tuuti tuuti rek baax na, na saf ci ndox bi rek, dal di wut juróom-ñaari puso yu bees def ko ci. Boobu it fexe ba ñu ci sangu juróom-ñaari yoon njaboot gi yëpp. Bu dee mag mu ko bëgg a defal boppam it, noonu ma wax rek la koy defee. Bu ko defee noonu nag, ci fi ñu ko jànge daal, wax nañ ne bépp balaa buy ñëw, maanaam da nga ca mucc. Te it sax dafay dimbali nit ci rab, dafay dimbali nit ci xeetu jinne yi xew yépp. Te xam ngeen ne ayatul kursi yi sax bokk na ci li ëpp doole ci li ñuy faje rab. Mboolem ñuy def li ñuy tudde ruqya as-shar'iyya di faj rab, li ëpp ci li ñuy jëfandikoo ayatul kursi boobu ci la bokk, ak xasum xay moom nga xam ne moom laa tudd. Kon daal juróom yooyu bu ko defee, Yàlla mën na def teraanga, def jàmm ba ngay dolli ko bu baax a baax, incha Allah. Ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee kon xëy na loolu jeex na, waaye ñu sësale ci rek lu lay leneen loo xam ne baax na ci ubbiku. Ndax nit moom ci jamono, rawatina bu dee ndaw buy góorgóorlu ci li mu war a def yépp ci àdduna ci sabab yi, baax na ci nag muy dimbali ko lenn loo xam ne dafay jóge ci alxuraan ngir am xaw koo yomb. Ndax ndeysaan léeg-léeg nga gis ndaw ñu sonn lool, waaye daal la Yàlla xam doy na. Bu ko defee nag kon baax na lool nga dal di jëfandikoo alhamdulillah iza jaa nasrullahi wal fath, nga yem foofu daal di koy bind 92 fois. Boo ko bindee 92 fois, nga def ci lem di ko naan sak ginnaaw julli farata gu nekk. Soo jullee farata ba pare, nga naan ci, daal di wird iza jaa nasrullahi wal fath, yem foofu, wird ko moom tamit 92, nga def ko pendant maanaam 9 jours. Loolu day baax na lool moom tamit ci wubbiku ak ndaw loo xam ne day góorgóorlu ngir am dara. Kon yii moom mot naa bàyyi xel, mot naa góorgóorlu, ndax àdduna moom lu fi ne rek te génne ci alquranul karim mot naa sàmm. Kon ñu bàyyi ñu yemandi foofu, ñaan Yàlla mu def jàmm, def salaam ci barke alquranul karim. Ba beneen yoon rek, yal na Yàlla dolli sutura bu baax a baax a baax a baax, dolli jàmm. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañ fi seet goo xam ne ci ramli la, incha Allah lu min wi teg rek dinañu ci tàmbale di joxe résultat yi. Li ci eggul suba incha Allahu taala rek, bu ko defee ñu eggale leen li ci des. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam.